Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa balaa'i wa maa amraadi wa birida tanqaalu li amraadi wa an siraara xalqa wa rasaaya wal jinna wa seytaan wa balaaya. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñu topp seen télévision Lamp Fall, seen jotaay bii di Jazbul Murid, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax. Tey jiital ci nuyoo ak ziar yëpp nag ñaan sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér, ba lépp lum naalal Serigne Touba Cheikhul Khadim mu yeggale ko ba sumb yeneen naal te mun murid yëpp nu ànd ko ak moom. Waaye ñaanal ko bu baax sunu jàmbaar ji di Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, wutu fi maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér. Waaye di ziar bu baax a baax a baax mboolem jàmbaar yi yoon yëpp nag, ñi nga xamante ne bii tey dañ fee wuutu ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim ci seeni kër yi wayjur, waaye tamit wuutu fu mag ñu baax ñooñu nga xamante ne bi ñoo liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim ba am ngërëm. Di leen ziar bu baax a baax, waaye di ziar jàmbaar yi Serigne Mor Mbaye Cissé ji ñuy wax Serigne Abdou Lahad Cissé, di góor yàlla, di jàmbaar lool, di ñaan sunu borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér. Xam ngeen ne tey jotaay bi nag dañoo fas yéene waxtaane jàmbaar ju tedd jooju di Serigne Mor Mbaye Cissé, bokk ci mag ñi nga xamante ne bi xam ngeen ne dañoo nekkoon ci keppaaru ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim, mu tàmbalee ko ci ay waajuram nag, waaye di liggéey liggéey bu rëy ci lislaam. Waaye ku xam sëñ Mor Mbaye Cissé, xam pas-pasam, waaye xam ak dogoom, xam itam pësteef bi nga xamante ne bii doon na ko dund ci ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waaye ku xam sëñ Mor Mbaye Cissé, xam li mu liggéeyal lislaam, liggéeyal ko ku tedd ki, rawatina di jàng ak a jàngale ci daara ji nga xamante ne bii ku miin njaareem ku ne xam nga Serigne Mor Mbaye Cissé, waaye di jàmbaar joo xamante ne bii ku mat di fàttaliku ak ku mat di waxtaane. Xam ngeen ne du gan ci plateau bi sax, ne ay at yiy weesu waxtaane nañ ko, waaye xam ngeen ne saa boo xam ne rek ñu ngi dégmal bisam, Jazbul Murid moom da ci am pàcc bu yaatu boo xamante ne bii dañ ko koy jagleel ci ndigalal jëwriñ Serigne Aline Thioune, Serigne Ibrahima Guèye ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ŋànk barab bi. Tey nag Serigne Abdou Lahad Cissé yabal Serigne Mor Ngiraan moom Serigne Mbay Ngiraan mi nga xamante ne bii xam ngeen ne moom dafa bokk ci barab bi, ñu fas yéene waxtaane jàmbaar ju tedd jooju, waaye waxtaane ak dundam, waxtaane taarixam, waxtaane ay jaar-jaaram ci diggante ma ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Sëñ Mor, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahabatihi wa asna xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëñ Maamun, ginnaaw bi nu jiitalee sant sunu borom subhaanahu wa taala ci moom mi nu tawfeexale jataay bi nu bokkoon ko daaw ak at yi ko jiitu, te lu bari xew fi, ren mu mayaat nu jataay bi nu bokk ko fekkewaat. Biñ ko fekkee it mu may nu xéewalu nu talaat ko, muy geneen xéewal, nu koy ñaan mu may nu bu déwénee nu bokk fekkewaat jataay bi, fekke gu ànd kook man, ànd kook tal. Ku ne xam ne ne li dox ci diggante bi lu bari la. Borom bis bi, borom jataay bi di ñu fas yéene waxtaane, muy sëñ Mor Mbaye Cissé, daf daan wax ne dëkk boo dem ñetti barab yi fees nañu. Ne dëkk boo dem da nga fekk kaso ya fees, da nga fekk hôpital ya fees, da nga fekk armeel ya fees. Mu ne nag ku ci yàlla booleegut kon war ngaa sant. Kon li xew ci diggante bi bari na, suñu borom may nu nu fekkewaat, may nu nu tal, nu koy ñaan. Loola moom moo ko jagoo, moo ko man, mu may nu ci ndimbalam akuk tabam, may nu nu fekkewaat ko ak sun kilifa yu baax yi, fekke gu ànd akuk tal. Ñu jiital ci siyaar boobu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo nekk jataayu sëñ Touba, ñaan sun borom yàggal ko, wéral ko, mottali ay mébétam saaxiran wa baatinan. Waaye ñaanal ko sëriñ Sidi Mbàkke moom sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne mooy kilifa sëñ Abdou Lahad Cissé mi nga doon wax, di jëwrinam, di buntam ci sëñ Touba, di koo xam ne moom mooy léppam. Ñu jël nuyooyu ak i siyaar ak i ñaan, ñaanal sëñ Sidi mu yàgg fi lool, ba yéene yi mu yéene ci liggéeyal ko sëñ Abdou Lahad, yéene ko ci liggéeyub sëñ Touba bi, dara bañ koo dogale, mu àggale ko saaxiran wa baatinan. Ñaanal nag sunu kilifa gi nga xam ne ci ndigalam la nekkee ci jataay bi, te mooy sëñ Abdou Lahad Cissé moom sëñ Mor mi nga xam ne mooy xalifaam, ak rakkam jëwrinam sëriñ Chouaïbou ak waa daara ji ñëpp. Noonu it la ñuy nuyoo itam jëwrini kër ga di magum daara ja di sëñ Mbay Ngiraan mi nga xam ne mooy sunu waajur waaye mooy sunu sëriñ. Ñaan moom itam sunu borom yàggal ko te wéral ko. Sëñ Maamun, noo ngi lay siyaare bu baax.
Jërëjëf.
Di bégge jataay bii ndax Yow kenn nga ci kër sëñ Mor, kenn nga ci daara ji. Muy kóllëre goo xam ne jiitu na la ca Baye Cheikh ak waajur ya, muy sa maam yu baax yooyee ak maam Ndiasse. Pas-pas yi di benn, yu bari boole nu. Sëñ Aliou mi nga xam ne itam barab bii liggéeyal sëñ Tuubaa rek la, te liggéey bi ku ne xam na ne liggéey bi muy liggéeyal sëñ Tuubaa sëñ bi nangu na ko. Ndax jataay yu mel nii ak jumtuwaay bii bi mu koy taxawal lu nu soxla woon la, lu manqué woon la ci réew mi. Waaye ubbi na ci yoon woo xam ne tey mbooloo ñi ngi ciy jaar di ci jariñu. Kon sëñ Aliou moom ab liggéeyam sëñ Tuubaa da koo nangu ba noppi. Noo ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax. Siyaare sëñ Ibrahima mi nga xam ne moom jëwrinam la. Moom itam di taxaw taxawaay bu mat sëkk. Siyaare itam mboolem ñi nga xam ne damay bañ mu gudd. Waaye mboolem ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci télé bi mat sawu leen nag. Mat sawu li nga xam ne moo xewoon ci Mbàkke Bawal. Moo waaw moo waaye nag sawara moom lépp lu mu jël dafay wuutal lu ko gën. Waaw, ci jëmmi communication yoonu murit ak làmmiñam ak xoolukaayam, moom la sun borom ñëw akub dogalam. Sëñ Tuubaa nag lakkale moom def na ko ay yoon.
Waaw,
waaw, kër Daaru Manaan gi, këru Njaaréem gi, fenn fu ci ne sëñ Mor Mbaye Si mi ñuy waxtaane am na lakk gi mujj ci këram, dane bakkan la doon jël, bakkan la soxla woon. Kon bu kenn génne benn bagage. Waaw, kon nag su fekkee ne lakk gu mel noonu daa am, daanaka dara génn, lu bari lakk, te muy jumtuwaay yoo xam ne jumtuwaay sëñ Tuubaa la, sëñ Aliou taxawee ko pësteef. Loolu ku ne xam ne ne murit yëpp ko yëg. Murit yëpp it ñi ngi koy masawu. Kon dañoo toog fii rek di wax, waaye li ñuy wax ci làmmiñu daara ja lañ koy waxe, ci làmmiñu sëñ Blaat lañ koy waxe, waaye ci làmmiñu waa Njaaréem.
Moom koy benn photo sëñ Tuubaa bu baax.
di leen masawu moo ca lëkkut.
Sëñ Tuubaa ba fa nekk rek
Xam nga loolu lu yéeme la. Loola lu yéeme la.
Photo bi képp daal.
Moom kese moom, waaw, moom kese.
Waaye lu dul photo bi rek.
Lu dul photo ba rek lakk nga ba jeex. Waaye nag sant Yàlla, ñaan suñu borom wuutalal organe bi, télé bi di Lamp Fall, ay jumtuwaay yoo xam ne yi mujj ci jam ci door a génn, ba seen liggéeyu sëñ Tuubaa bi dara bañ koo dogale, ba yéeni ji yépp àgg. Ndax nag bari na lum liggéey ci yoon wi. Programme kenn mënta jëfandikoo ci jumtuwaay yi ci jottali ay xibaar ci yoonu murit te jaaroo ci njàngaleem Lamp Fall. Kon nag noo ngi sant bu baax.
Jërëjëf.
Kon loolu lañ ne woon ñu nuyoo ko, ñu joxaat la kàddu gi incha allah.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Mor, di la jaajëfal bu baax a baax, di fàttali ne moom sëñ Mor Mbaye Cissé lañ ko dippee mii ñu fas yéene waxtaane tey. Di ziar na sunu wayjur bu baax woowu, sunu baay Sëriñ Mbay Ngiraan, di jàmbaar lool, di sunu lépp. Tey ñaan Yàlla sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér. Di la jaajëfal bu baax a baax, di santaat bu baax ni ñu ko waxee rek, ziyaare waat sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne tey mooy jëwriñu sëñ Mor Mbaye Cissé, nga xam ne moo ko fi nekkal tey. Waaye ziar sëriñ Soy bu Cissé, di sunu sëriñ, di sunu xarit, ak mboolem njaboot yi yëpp. Xam naa du ma guddal, damay bëgg rek ñu daal di tàbbi ci biir waxtaan wi, ndax tey nag jàmbaar jooju buñ ko fas yéene waxtaanee, bari na lu baree bari ci dundam loo xamante ne bi fas yéene nañ tey jii waxtaane ko ci barab bi ngir àddina mën cee jariñu. Ndax ku xam sëñ Mor Mbaye Cissé xam ne moom am na lu mu doonoon ci yoon wi, am na lu mu téye woon ci yoon wi. Tey góor Yàlla la goo xamante ne bii mat naa waxtaane, mat a fàttaliku, surtout ci ay jaar-jaaram, ci taarixam, ci dundam, ndax dund ko dafa riis. Te loolu sa jëmm ji rek lañ ci am yéene tey mu leeral ñu ci lu baree baree bari, ndax ci kappaaru sëñ Mor Mbaye Cissé nga gane jamono, sa waajur di woon lépp sëñ Mor nekkoon loxoom. Kan mooy sëriñ Mor Mbaye Cissé lañ bëgg a xam, sëñ Mor Ngiraan?
Jërëjëf sëñ Mamoun, laaj nga laaj boo xam ne ku ci ne da cay root la tolloo xelam rek, waaye kenn mënu koo tontu dëgg, ndax moom ku fés la ne fàng, ku ne mën a wax ci moom, waaye ku nëbbu la ci biir, koo xam ne ku dut Yàlla mi ko bind ak sëñ Tuubaa mi mu doon liggéeyal ak tool bi mu ko doon liggéeyal, ku dul alxuraan mënu laa indil ci moom lu wér dëgg-dëgg ci baatinam. Waaye saahiram nag moom ku ne mën nga cee wax. Daanaka néewaana nga nekk ci jataayu murit ñuy waxtaan te néewuñ sëñ Mor Mbaye Cissé nee na, ndax turam nu mu daje àdduna, waaye ak jëmmam nu mu daje àdduna. Waaye ci saahir nag ku gàttoon ab tànk la ci génn jëm ci fenn. Mën naa wax ne la waxoon ne man daal damay féetewoo waaleykum salaam rek, waaw, waaye du ma wax fenn asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Ndax booba it liggéey bi mu yor digganteem ak boroomam. Sëñ Mor Mbaye Cissé moomu nag yaaram dañoo bañ lool kuy waxtaani nit te doo ko taarixal, xamle cosaanam. Waaye bu ñu ko taarixalee ci gàttal, muy ciise gi mu bokk di waajuram maam Njaase, Boo ko toppee day delluwaat ci bokkum Sëriñ Tuubaa la moom sëñ Mor ci nasabam.
Ci.
Sëñ Moussa Ka dane Mbakke Mbusoobe xube lañ xamante.
Waaw.
Seen maam yu baax ya foofa lan dencante.
Ci.
La ko waral mooy seen maam ja Amad Ali moo ñëw di laaj rakkam ja Bukar Ali. Muy taw ca guddi mu taxaw di jàng di wër téere yaag donga yaag ñay jàng. Ba bët setee ñu fekk daraam tooyul. Mu xam ni kii am nay karaama sooyu. Sëriñ xubee ko téye jox ko doomam maam Xujja Siise ngir gisul moroomam. Kon maam Xujja Siise lanu jël doomi sëriñ xube la jox ko Amad Ali Bousso.
Ci.
Mu am ci benn doom bu jigéen, moom la ñuy wooyee Soxna Bousso. Soxna Bousso moomu la maam Maharam Mbàkke jël, am ci Ahmadou Soxna Bousso ak Sayar Soxna Bousso wala Sa'i. Ahmadou Soxna Bousso di wajuru Soxna Astawaalo Mbàkke ak mbokkam ma Soxna Absa Lawbe Mbàkke.
Ci.
Soxna Astawaalo Mbàkke mooy wajuru Soxna Jaara mi wajuru Seexul Xadiim. Soxna Absa Lawbe mooy wajuru Soxna Faati Isa mi wajuru borom Darul Muxti.
Ci. Ah, noonu lañ bokkee.
Noonu lañ bokke. Nga xam ne seen ñaari ndey yi ñoo bokk benn baay.
Ci.
Waaw. Soxna Absa ak Soxna Astawaalo ñoom ñaar ñoo bokk Ahmadou Soxna Buso.
Ci.
Soxna Asta jur Soxna Faati Isa mi jur borom Darul Muxti maam Ceerno. Soxna Astawaalo jur Soxna Jaara mi jur Sëñ Tuubaa. Waaye boo ko toppee nasab bu yaatu la muy Ahmadou Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso.
Ci.
Loola sax taxumaa jóg, dama koy taarixal rek ci wàllu Siise.
Waaw, est-ce que
Waaye nag Soxna Buso ma leen jur, ñoo xam ne Soxna Xujja Siise mi ko jur mooy maami sëñ Mor. Kon sëñ Mor dafa bokk ak Mbàkke, dafa bokk ak Mbuso bi, ndax ñaari askan la yu ñu xamante wutoon.
Ci.
Bi ñuy xamante ci kër ma ci dëkku maamam lañ xamante, muy sëñ Xube.
Muy xube.
Waaw, Xube googu dañoo yàq tur wi, waaye Xubbaa la woon, mooy jàkk ji Yonent bi saa sallam njëkk a sanc keroog bi mu ñëwee Madinatu Munawwara. Moom la Alxuraan naan.
Xube Xube bokkut ak gi nekk ci diggante Njaareem ak Tuubaa.
Déedéet, bokkut ak xube googu, waaye ba tey moo jur xube googu. Xube googu Jolof la ne.
Waaw.
Ñi sant Siise ñooy def fu ñu dëkk rek tudde ko xube.
Dëgg ko xube, waaw.
Waaye xube nag Xubbaa moo doonoon cosaan la. Mooy jàkka ji Yonent bi saa sallam, masjidul Xubbaa, mooy jàkka ji Yonent bi njëkk a taxawal keroog bi mu egsee, bi mu ñëwee Madinatu Munawwara.
Ci.
Moom la Alxuraan naan la masjidun asasa ala taqwa mina awwali yawmin ahaqu an taquma fiihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin.
Ci.
Kon foofu la tur wi jóge.
Ndeysaan.
Kon loolu mooy cosaanam. Maam Ndiasse mi nga xam ne mooy waajuram wu góor, doonoon koo xam ne kenn nattabli wutoon baatinam, kenn nattabli wutoon digganteem ak Alxuraan, ci man gi mu ko manoon, akuk jaamu yàllaam, akuk dëddu addunaam, ak fees dell ak baatin.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ci.
Ba loolu sax moo ko boole ak Sëriñ Tuubaa. Ni ñu ko xamee ci histoire, waxtaane nañ ko ay yoon, muy kaaminam boobu nga xam ne sëriñ bi moo ko ko binduloo. Boobu sëriñ baa ngi Tuubaa, mooy keroog bi mu ko joxee loxo rek te sëriñ bi yëg cër bi mu am ci Alxuraan, tam ne ko Baraama noo dem ak téereb suñu borom bi.
Ndeysaan.
Danañ ko wooye Baraama Joor, danañ ko wooye Njaase, danañ ko wooye Ibrahim. Mu ne ko dama koo man ba defe ne ko koo man maa la ko dàq.
Ci.
Xam nga loolu ku koy mën a wax sëñ Tuubaa ci jataay. Sëñ bi ne ko noo ko manee noonu? Mu ne ko moom lay dunde. Noo ciy dunde? Damay bind kaamin jaay ko ñettu dërëmu nguur di ci dund balaa jeex ma bindaat beneen, noonu laa ciy dunde.
Ci.
Mu ne ko bindal ma ci ab kaamin. Xam nga sëñ bi digganteem ak Alxuraan ak ni mu ci meloon.
Waaw.
Mu ne ko baax na, ab diir bu gàtt mu bind kaamin indil ko sëriñ bi. Bi mu agsee ba jébbal sëriñ bi kaamin bi, sëriñ bi déglu kaamin bi yëg ne kaamin bu wow la, ndax sëriñ bi digganteem ak Alxuraan kenn da koo mënta lijjanti.
Ci.
Dafa àggoon ci kaaminu Alxuraan soo ko ko joxee su ko téyee araf wu ci damm ni mu ko téyee la koy waxe.
Ci.
Nga xam ne ay loxoom bu téyee kaaminu Alxuraan, kaamin bi araf yi dañ koy nettali seen bopp.
Sëñ Abdou Lahad waxoon na ko.
Waaw, noonu la ko sëñ bi daan waxee.
Waaw.
Nee na sëñ ba Jóob, sëñ Machine la ca Ndar, ba mu ko joxee kaamin, bañ ko joxee kaamin ba mu ne am na waaju ko joxoon ab kaamin.
Waaw, waaw. Waaw.
Sëñ la sax cité wut tur, waaye ki ko joxoon kaamin bi nee na bi mu ko téyee dañu ko sa kaamin bi wow na lool, waaye fa fariixan kazzabtum ga ca sooratu Baqara, deel gu tooy ga sàdd ga ko tiim muy kazzabtum ga, mu ne ko deel, mu ne ko sàdda googa nga fàtte.
Waaw. Waaw. Ndeysaan, saddaga. Waaw.
Sëñ bi nee na wallaahi asim ba ñu ubbee kaamin ba dem ca sooratu Baqara, dem ca fa fariixan kazzabtum ga, dañoo fekk sàdda ga manqué fa.
Ci. Ci.
Kon sëñ bi noonu la demee woon ak alxuraan. Te kaaminu Maam Ndiassé bi mu ko téyee, dane ko ni nu ko wàccee woon nga ko binde.
Ci.
Bokk na ci ay jagle moom Maam Ndiassé mooy ki njëkk a njëkk a njëkk a tari alxuraan Touba, sëriñ bi toog déglu ko. Ci Daaru Xudoo sëñ bi toog ci tooj di ko déglu, mu daree Fatiha ba mu jeex, mu dal sooratu Baqara ba minal jinnati wan naasi ci kanam sëñ Tuubaa.
Ci.
Sëñ bi ne ko nii nga ko taree mooy ni nu ko wàccee.
Ci.
Mu bindaat ko, sëñ bi ne ko nii nga ko binde mooy ni mu wàcc. Am benn araf nit jàmbatuma ci bopp. Daal di ne ko nag da ngay ñëw delluwaat. Da ngay ñëw delluwaat Kajoor.
Ci.
Kon moom ci alxuraan la ko sëñ Tuubaa defare. Moo tax sëñ Mor moom ab liggéeyam moo tax mu daan wax ci làmmiñu boppam ne man bëggumaa seex.
Sëñ Mor.
Waaw. Soxlawuma am mbooloo.
Waaw.
Daal di ne bëgguma xaalis. Ndax du ma jaay, du ma jënd. Man daal li wër sëñ Tuubaa sax bëgguma ko.
Ci.
Jëmmi sëñ bi dong laa bëgg. Li may defit mooy li nga xam ne moom la bàyyee woon sama baay, te mooy jëm ci alxuraan ak jëmi ci ne ma ne waxoon Maam Ndiassé ne ko soo ci taxawut ñëpp danañ am lu leen naqari.
Est-ce que. Ci.
Liggéey boobu rek moo doon sama liggéey.
Ci.
Moo tax moom sëriñ bi ci alxuraan la ko doon liggéeyloo. Dana ko ñëwal dellu. Ana ku la gën a jege ci fere yi ci Kajoor? Mu ne ko sëñ Masamba Jóob.
Sam.
Waaw, sëñ Masamba Jóob Saam. Sëñ bi daal di bind bataaxel ci loxoom. Ne ko gan googu maa ko yebal, teralal ma ko. Ne ko boo masaana bind kaamin bii ba ci gannaaw ci nga daan dund, boo ko weccee ko man cee joxe addiya sa kër, sa waa kër di ci togg, nga te balaa jeex da nga mën a bindaat beneen ba wecceeku waat ko. Kon ñaata nga ci daan am? Mu ne ko 3 dërëm laa ko daan weccee ko. Sëñ bi bind bataaxel sëñ Masamba Jóob ne ko teralal ma ndaw lool, maa la booleeg moom, na nga màggal téere bi.
Ndaw loolu. Ci. Est-ce que.
Dal di jëlaat bataaxel bi boole ko kaamin bi ne ko jébbal ko sëñ Masamba Jóob. Kaamin boobee Maam Ndiassé kaaminam boobee sëñ Masamba Jóob la ko jox ci ndigalul sëñ Tuubaa.
Sëñ Samba Diop Sam.
Waaw, sëñ Masamba Jóob sax la ko jox ci ndigalul sëñ Tuubaa, boole ca bataaxel ba.
Waaw. Ndax mën nañoo xam Maam Ndiassé fan la àndoon sëñ bi?
Maam Ndiassé moom mi ngi jaayanteeg sëñ bi jamono yi sëñ bi nekkee Tuubaa. Am na ñu bind wax njaareem, taarix nag moom bindoo noonu, faaw léeg-léeg muy am ay wuute, waaye li gën a siiw mooy at yi sëriñ bi nekk Tuubaa xabla alxayba albaar yi njëkk muy dem ci géej gi, ndax ci biir juróom-ñaari at yooyu lañ wax ne la ko fekk foofu.
Maanaam bi sëñ bi nekkee Touba mooy laata bi muy door a sanc Touba. Waaw kay. Waaw kay, waaw.
Moo tax biir juróom-ñaari at yooyu bi mu agsee sëriñ bi tari loo ko alxuraan, moo tax ñu ne moo ko fa njëkk a tari.
Diggante 93 94 95.
Waaw, ndax waaw 1888 jëm ba 95 muy juróom-ñaari at yi mu dëkk Touba.
Waaw. Waaw.
Ci diggante boobu kon ci la Maam Ndiassé fekk. Am ñu wax ni njaareem la, waaye li gën a siiw mooy Touba.
Mooy Touba.
Waaw, waaye teewut taarix toujours moom dafa waaw dafa baaxoo wuute.
Noonu la baaxoo, noonu la baaxoo, waaw.
Waaw, bi nga xamante ni sëñ Massamba Diop ku ne xam ne jagle gi mu amoon ci alxuraan, moom kenn nattaliwutoon alxuraanam.
Waaw.
Bi mu ko joxee kaamin bi mu ne ko de yow day mën ngaa bind lool, sa kaamin bi wow na lool. Mu daal di génne bataaxel bi jox ko ko muy mbindum sëñ Tuubaa. Sëñ Massamba Diop jël bataaxel bi taf ci kawam, wàcc ci kaw lal bi mu ne woon àgg suuf ngir màggal mbind bi.
Te.
Daal di gis li ci sëñ bi wax, mu ubbi gaalam, wax nañu ne 600 dërëm, 3 dërëm, bul fàtte ne 3 dërëm la ko doon, ñii ne 500 dërëm yi ngurdu la ko sëñ Massamba Diop jox.
Waaw, waaw. Waaw.
Waaye mu ne ko li yëfi ne, waaye ku ma sëñ Tuubaa di teraloo man dama xamut fu ma war a taxaw ak fu ma war a yem.
Waaw.
Daal di ne ko waaye teraanga mënta ëpp alxuraan, mayaat naa la kaamin bii.
Te.
Jëlaat kaamin bi mu bindoon jox ko ko.
Tubaarkalla. Jërëjëf.
Waaw waaw waaw.
Ñu dem publicité te ñëw. Waaw. Ñu seetaan publicité te ñëw, waaw.